Ndokkeel ci at mu bees mi, atum julli mi nga xam si ni moom lan tàbbi, muy sahrul muharram, muy weer woo xam ne seen weeru tedd la. Maanaam ñun jullit ñi sun tàmbaleem at mooy at mii, mooy atum weeru tam, bu ñu ko dee wax ci wolof muy weeru tam xarit. Weer la woo xamante ne si nag weer wu màgg la, moo bi weer yi at yëpp. Weer woowu nag tàbbi na ci ñun. Weer woowu nag bu tàbbi ci ñun, dañ ko war a yaatal ci berndeel ko, waaye teral ko, dajeek moom ci mbégte. Waaye weer wi bu ñëwee dañ cee war a sopp sunu yonent, waaye dañ cee war a topp lépp loo xam si digal nañu ko, moo xam imaan la ci ngëm la, wala islaam la ci wàllu fiq, wala ay atte yu mu ci mën a doon. Dañ cee war a topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ten ci ragal ci sunu borom te bari ci liñ topp ci weer wii, ndax weer woo xam ne képp koo xam ne rafetal nga jëme ci moom de, sunu borom dana defal mujj gu rafet. Waaye weer la woo xamante ne si tim li ñuy wax tamxarit ci la nekk, muy fukkeel ba. Moom tamxarit ma nag bu ñëwee na sopp nañ ci juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeel ba, ku buñ ci eggee ñu woor ca. Waaye woor ca ngir lan? Ngir roy ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye sopp nañ ci buñ ci eggee ñu yaatal ci sunu njaboot, def ci ay xéewal ci bisu fukkeel ba, maanaam def ci ay xéewal jox ko njaboot gi. Waaye atum jullit mi itam at la moo xamante ne si bëgg nañ ci ñu génne ci asakay alal yi, asakay alal yi. Képp ko am sa nattuwaay moo doonoon weeru tamxarit bu ñëwee nga génne ci asaka, fekkee alal am nga alal ju ko mate, kon weer woowu jot na, ñëw na. Kon koo xam si ne am nga ci alal joo xam te ne si ni loo war a génne asaka la, kon mën nga ko daal di génne. Waaye weer woo xam te ne tim weer wu nu wormaal la, war nañ cee moytoo def lépp loo xamante ne si dafa araam. Waaye weer la woo xam ne nañ ci ñaan suñu borom ak njéggal, ndax fa innahu yaxfiru sunuubal izaam, bàkkaar lu mu màgg-màgg ci weer yi boo ko jéggloo suñu borom jéggal la ko. Kenn ragal suñu borom dëgg dëgg ragal, suñ ko defee de tadxulul jannata bi salaam, maanaam suñ ci ragal suñu borom suñu kem kàttan rek, suñu borom dana la ci tàbbal aljanna. Yonent sax de la wax ni daawu mardaakum bi sadaqa, maanaam na ngeen di saafara seeni tawat ci saraxe. Bokk yi, saraxe lu am solo la. Toog ba ci yàgg nga génne lu am solo ci sa alal jox ko sa mbokkum jullit, te bu yow mi génn ci yow nga yëg génn na ci yow, waaye kami tab yëg ni tàbbi na ci moom. Loolu mooy sarax bu am solo. Sarax boobu nag suñu borom nee na su ngeen amee seeni way tawat neen koy saafara loolu saraxe. Waaye wa ahsinu amwaalakum bi sakkaat, waaye seen alal yi su ngeen bëggee mu ñoŋ na ngeen koy génneel asaka. Bokk ñu gis léegi ñàkk génne asaka ji lu muy jur, marché yu lakk, alal yu réer, wala ay yoo xam dem ba ci yàgg day naax saay. Loolu lépp li ko waral mooy àq Yàlla yi suñu borom ni na ngeen ko génne joxe ko ñi ko yelloo, ñu cëpp ci ñun dañ ko dul def. Moo tax alal ju barkeel moom jafe na ci ñun lool. Marché yu lakk ak alal yu réer rek dem ba ci yàgg nga amoon amatoo, loolu lépp ñàkk ak génne àq suñu borom moo ko waral. Moo tax mooy nag na ngeen ñoŋal seeni alal ci sàkkaat, ci asaka. Asaka yoom su ngeen ko génnee rek, li ci àq Yàlla su ngeen ko génnee, alal ji la ci des rek day daal di ñoŋ, maanaam barkeel da koy yomb lool. Te doona wax ni bari la barkeel ko gën, ndax mën ngaa gis ko yor ku ni lu ni gàññ, waaye pour mu jëriñ ci alal ja benn bu bari leet te ca barkeelut, tawat da ko yomb wala tawati njabootam ba daanaka dutal alal ja. Loolu lépp nag li koy saafara mooy su ci àq Yàlla, mooy nga génne ci àq Yàlla ja rek. Su ci ay àq Yàlla di génne dem ca jullit yam la sant, soo ko defee rek sunu borom mën naa barkeel alal ja ci des. Yàlla na ko sunu borom defal ca may nu xol buñ koy mën a génnee, ndax alal moo dafa sax ci jullit, dafa sax ci xol jullit. Maanaam bu xoolee lim ciy génne rek daana ah lii de daa bari, su ma ko génne alal ji day wàññeeku. Fekk loolu wàññiwu alal ji, mooy lay yokk alal ja, mooy la koy sengewal, mooy la koy barkeel. Man wasaqbiloo balaa bi duwaay wa tadaru, maanaam su fekkee balaa dafa am cim réew wala ngeen koy wala ñu koy séentu wala mu jekk-jekk xës suñ kom, na bokk jullit yi daje. Bu ndëjewul tim kenn ku ne dugg sa ruq jàpp ba set ñaan suñu borom, wala bu dëjul réew ma yëpp yow sa bopp su fekkee balaa dal na sa kaw wala lu mën a doon, ñaanal rek. Boo ñaanee suñu borom mën naa wuññi balaa boobee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduhaawu Silaahul mu'min, maanaam ñaan mooy gànnaayu jullit. Kon jullit bi bu jàqee rek, na tàllal sunu borom ne ko allahuma. Su ko defee rek ci yërmande sunu borom, sunu borom mën na koo wuññil, mën na koo wuññil njàqare joojee, waaye sunu borom mën na koo wuññil tawat joojee ko dal. Bokk jullit yi, ñu sellal sunu bopp ci bëgg duniyaa, àddina. Suñ ko defee de danañ texe ànd ak way texe yi, ndax àddina moom amul solo. Naam, am na solo sax ci kaw, maanaam nekk yi nga fi nekk ci ngay mën a jaamoo Yàlla ba am yóbbal boo mën a yóbbal sa biir bàmmeel, waaye dañuy teree bëgg ko, def ko sa malik yawmi diini, ba boo ci nekkee jaamu Yàlla day jot, mu teelaa bàyyi loolee dem jaamu ji Yàlla. Loolu lañ wax bëgg àddina. Man da ngay nekk ci mbirum àddina, julli jot, dëggoo loolee nga nekk, nekk ci àddina sa rek ba julli ko jàll. Loolu la ñuy wax bëgg àddina. Loolu nag bum nu dal. Luñ man di nekkat, luñ man di nekk, lu mu rëy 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 rëy, ak luñ ci am ndigal ndigal, ak lu ko sëñ bi digal digal, ndigalu Yàlla moo gën a kawe. Su allahu akbar jotee wala jaamu Yàlla bu jotee rek, bàyyi loolee dem jaamu Yàlla ja ba noppi, doog delluwaat ca loolee. Ndax loolu boo ko defee ci ngay mën a am texe ak àddina fii, ci ngay mën a am texe ak àddina àllaaxira. Moo tax mu ni kay tafuusu ma'al faa'isiina, su ngeen ko defee de di ngeen texe ànd ak way texe, way texe. Mu ni wërsëg yi nga xamante ne sii nii moo nekk ci àddina fii, bu mu leen yitteel, ndax fa inna Allaha huwa rasaaxu sul quwwatil matin, ndax suñu borom kët mooy borom wërsëg yi, mooy wërsëgale kum mën a doon. Kon nit ki wërsëgam bu mu tee mu def li ko war a def, ndax suñu borom wax na ci Masaalikul Jinaan ni nit ki de bi ma ko bindee ñeent noppi naa ci moom, bind bi, jikko ji, wërsëg wi, dig bi. Ñeent yi moom suñu borom nopp na ci jaam bi ba noppi. Lu mu ci mën a doon, suñu borom jot dana la ko defal. Naam, da nga sàkku nag ngir, wala da nga ñaan ngir suñu borom dolli sa wërsëg, waaye lépp suñu borom bind ni moom ngay am moom, da nga ko am. Lu ma boo doon tëdd di nelaw sax, suñu borom doon ko def. Waaye nag loolu lu ay teggin, suñu borom ba mu la bind it daa bëgg ngay sabablu. Su ko defee boo dee sabablu, mu lay jox li nga am. Nee na buñ loolu day suñ bakkan yi de suñ ko toppee, toppee àddina rek, nee na ci toroxtaange rek la ñuy mujje. Waaye day tax Alxuraan ji nga xam si mooy dëgg. Nee na buñ toppee suñu bakkan yii, maanaam day tax Alxuraan ji nga xam si ne mooy dëgg te mooy sunu ngànnaay, day tax ñu gannaawal ko. Te wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasiir. Lépp loo xam ne jot na ci ay musiba day bokk na ci li nga xam ne suñu dox yi moo ko fàggu. Te suñu borom nag, lu mu ko fàggu it kat, suñu borom nag suñ ko jéggale it danañu jéggal, ndax suñu borom ko mën a jéggal njéggal yu baree baree bari. Ndax suñu borom day wax na ne su fekkee musiba jot na leen it, wala dara jot leen, wala mit, wala mu mën a doon, na ngeen ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Yow suñu borom day ci yow lan jógee woon, waaye ci yow it lañuy dellu. Yéen da sax day wax ne na ngeen di bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah bala ñu digale seen digg ak wax laa ilaha illallah. Nee na na ngeen koy wax, waaye it na ngeen koy sa seeni way faatu. Am daal nit ki bu ko dara jotut buy dund, toujours nay bari lu wax laa ilaha illallah. Bu yaa dogalee suñu borom natt ko ba mu am mbokk moo xam te ne si tim mi ngi ci wàccaay war a wuyu boroomam, na toog ci wetam di ko sa laa ilaha illallah. Ndax doona wax ne képp koo xamante ne ni lépp lam yoo xam te ni laa ilaha illallah moo ci mujj, lam yoo jëmm joojee suñu borom texeel na ko, waaye jëmm joojee suñu borom dana ko jéggal lépp. Moo tax ñu bëgg nit ki su fekkee yor na koo xam ne si mi ngi ci sukuraat it, mu nekk ci wetam nay wax laa ilaha illallah. Bu góorgóorloo ba mu wax ko nag, ba mu wax ko na bàyyi na ni nag su waxaate jeneen wax nag mu saar ko, waaye bu mu ko digal ni ko del wax laa ilaha, ndax loolu su ko gàntoo mën naa ñaaw njort, fekk ni daa am ñeneen ñu muy gàntu ñu bokkut ak moom. Ndax doon wax ne nit ki su fekkee mi ngi ci xar-xar la, dana mar mar woo xamante ne buñ ko wëggoon gi di àddina yëpp du màndi. Su boobaa nag saytaane day yor kaasu ndox bu sedd guy, toog wetam yore melow way juróom, naan ko deewal ci diine yi, weddi diine yonente bi, ma may la nga naan. Su boobee jamono yaa nag su ko naan déedéet, yow mi ko doon sa laa ilaha illallah, da ngay jot ni yow lay tontu, fekk seytaane so lay tontu. Te boo déggee mu naan déedéet nag, da ngay ñaaw njot ci moom. Moo tax moom loolu la ñuy bañ. Moo tax doo ko wax ni ko waxal laa ilaha, doo ko wax ni ko waxal laa ilaha. Yow kay yaay toog di wax laa ilaha illallah rek. Saa soo xamante ni wax na ko rek nga nopp. Su waxaatee jeneen wax àddina su bokkut ak loolu, nga sawaat ko ba keroog suñu borom dëkk moom. Bu boobaa nag Yàlla na suñu borom may ngëm. Bu boobaa Yàlla na suñu borom may tal koo xamante ne si ni danañ ko mën a wax ba kenn ku nekk di baatub laa ilaha illallah mujj saw làmmiñ. Yàlla na buur Yàlla jéggal te jéggal leen, te ñu ci jub te xëy ci jaamu Yàlla.
Te defal nu xew yi sax dàq ànd ak jàmm, te jubal njaboot bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.